Moom lañ def opposition. Léegi nag bu ñu ñibbisee, délégation bi ñu bàyyi ñëpp, moom ñu téye ko, yóbbu ko section de recherche.
Mais nit ñi ñi ngi wax ni Nit ñi ñi ngi wax ni am na 8 milliards yoo xam ne Moustapha Ndiaye dafa def lu enquête bañ gis ni 8 milliards yooyu dafa rëcc ci xaalis bi.
Noonu la xewee.
Nu mu demee loolu?
Amul 8 milliards, amul 10 milliards, amul 15 milliards, contrairement nit ñi li ñuy wax. Problème bi 2 milliards la. 2 milliards boo xam ne benn rapport d'audit boo xam ne cabinet Mazars moo ko defoon ci demande Moustapha Ndiaye. Donc Moustapha Ndiaye moo dem fay cabinet Mazars, ne ko dama bëgg nga auditer. Cabinet Mazars nee na am na 2 milliards yoo xam ne c'est pas encore justifié, manquant la. Te Samuel indi na justificatif, parce que la dernière fois bu ñu ko entendre section de recherche, envoyé na document yi agent enquêteur bi, ne la voilà les justificatifs des dépenses, voilà les justificatifs des débits. 2 milliards rek la wax de, du 8 milliards, du 10 milliards, du sept, parce que Moustapha Ndiaye moom mi sax dugalul 4 milliards ci biir société bi. Parce que lépp investissement bi yëpp, ça fait 280 et quelques milliards loo xam ne loolu yëpp Samuel Sarr moo ko dem négocier extérieur.
Ñàkk a juboo ca Kunun Ngalam, pàkk bu toll ci 3 hectare nag la ñuy xëccoo foofee. Ñoom askan wa tuddee seen bopp kulum collectif, di kuréel gi ëmb victime Kunun Ngalam googu. Waa ASER lañ ci joxoñ baraamu tuuma, ma nga xewee ca commune bu Sangalkam. Ni ASER, Agence sénégalaise d'électrification rurale, moom nag moo ko bëgg akimoo, te ñoom loolu xel xalaatut ñu koy seetaan muy wee noonu. Kenn ci ñoom di Baye Modou Gueye leen ciy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Surface bi dañ ko jënd depuis 2012. Ñu bëri tabaxoon fii, am seen terrain, ay xale yoo xam ne ay jigéen ñoo xam ne vraiment dañ doon daa taaba fu ñu tabax seen kër. À la surprise générale, en dem peut 2020, ay nit jóge fële indi benn titre foncier boo xam ne kenn xamu ko, nee na 34 17, ñu ñoo lal ko fii. Ñun nag, comme Yàlla may nañu xam nañ ci affaire yoon, ñu def ci réquisition. Bu ñu defee réquisition ci foofu nag, état de droit dafa ne kii ne États-Unis, New York, Canada, lépp mu woon, ñu wan ko ci état de droit réel bi. État de droit bu ñu wane boobu tamit, ñu wane ko, ñu def réquisition, ñuy wax ne yii yëpp nekkul en connivence avec la famille Mohamed Diouf. Ñu xam ne duñu continuer ci angle boobu, day metti ci ñoom. Ñu bàyyi 34 17, ñu génnee benn deuxième titre foncier mu 12 332. 12 332 bu ñu ko génnee, ñu laaj leen waa 12 332 fan la nekk, ñu ne boobu se trouve à Bambilor, te fii c'est Kounoune, ce qui montre c'est faux. Bu ñu xamee ne moom duñu demee ci yoon ba dañuy daanu, léegi ñu génne ay tànk de négociation, ndax fii la jaar, fii la jaar, ñu ne ñu taxaw fu ñu taxaw. Ñoom ñu dem créer benn jugement boo xam ne ñu ne tribunal moo ko jugé. Tribunal bu ñu jugé, ñu wax ma ne war nañu jugement. Bu ñu wanee jugement bi, ñu cité quatre personnes. Quatre personnes bi, góor gi ci la bokk, mooy Matar Sène. Matar Sène musul teew. Man vraiment je me demande ñun ban Sénégal lañu nekk. Ñu dem créer benn autorisation de lotir boo xam ne wóor na la ne Omar Sow ku dee mënul fekk mu am justification. Ñu dem ñu ne Omar Sow autorisation de lotir baa ngi nii. Ñun nag duñu toog, duñu tayal. Dem nañu, ñu dellu jaar sous préfecture, jaar Bambilor, jaar fu nekk, gars yi ne autorisation de lotir c'est du faux. Ñoon ASER la avec le notaire maître Pape Bintou Thiam. Mais nag comme gouvernement, c'est le gouvernement de jub, jubal, jubanti, dañu bëgg lii mu leer. Lii ñu doon des bandits fonciers yoo xam ne les prédateurs fonciers ñoo xam ne ay arnaqueurs lañu.
Wéy ci biir xibaar yi ba léegi ak ñeneen ñoo xam ne itam kontaanuñ di nag ñi tonni mbalit mi. Gouvernement bi nag moom moo leen amal 18 milliards. La ñu déggoo woon nag bu yàgg ba léegi mooy weeru nekk ñu dugale leen milliard ak genn wàll. Loolu nag la ñu deful ba tax ñu daal di dakkal liggéey bi fi mu ne nii. Moo tax mbalit mi tàmbali ni xus ci biir dëkk bi. Daje woon na nag di xamle fi nu ci toll ak li nu nar. Mouhamad Abba Bayo ca ndaje ma.
Gannaaw ba ñu dakkalee seen liggéey ci diiru 4 fan ci wàllum tondi mbalit gi, collectif bu ëmb concessionnaire du nettoiement fii ci Sénégal daal dinay andi ay leeral ci lu nu mel. Ndongo Fall mooy njiitu concessionnaire yi.
Li nu naqari, yaakaar naa ni yéen ñëpp yëngeen ko. Ça fait un bon moment noo ngi am ay factures impayées de janvier à octobre. Les factures font actuellement 18 milliards CFA. Deuxième point bi mooy non respect des accords conclus avec l'État pour l'apurement des dettes. Boobu ba léegi ñu ngi waxtaan ak état bi, mais malheureusement ba léegi daal amuñu ci dara. Beneen bi ci des, absence de réaction des autorités. Actuellement suñuy fournisseur xoj nañ ñu xojaay bi boo xam ne mënatunoo dem fenn. Beneen bi ci des, manque de considération des autorités envers les professionnels du secteur.
Collectif bi daal dinay àddu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak ñi nga xam ne ñoo leen di jox carburant.
Bari na ci secteur bi ñoo xam ne gaari nañ seeni oto bu yàgg ndax panne yu leen jiital, salaire chauffeur yi ñu waroon a fay mënuñu koo fay, ak fournisseurs yi nga xam ne dañ leen a bloqué. Ñu ne nag comme que élection yi jub si na fii ne bu defee dara dafay mel ne ay sabotage. Moo tax ñu ne nan leen jéem a dimbaleen suñu biir. Képp koo xam ne mën nga dimbali sa morom ci carburant wala lenn wala xaay bu mën a fayee salaire kiyam, ñu def ko. Loola noonu ko doon def suñu biir itam, waaye dem nañ ba nun ñëpp noo xooxandoo.
Collectif bi fas yéene wëyal taxawaayam bu fekkante ne la muy sàkku amu ko.
Dem nañ ba mënatunu nag. Tubaab nag dafa ne dans l'impossible nul n'est tenu. Loolu moo waral suñu taxawaay bi. Ñu koy regretter bu baax nag, di demander population bi ñu baal nu ak sunu président de la République di Diomaye Diakhar Faye ak le premier Ministre ak sunu ministre de tutelle ak aussi le directeur de la SONAGED bi nga xam ne vraiment boobu ba léegi moom itam mi ngi ciy jëf, waaye comme que yorul xaalis bi nag mun ta fay.
Collectif bi nga xam ne moo ëmb concessionnaire ci wàllum nettoiement fii ci Sénégal di woo kilifa yi ngir ñu amal ay waxtaan ngir andi ay saafara ñeel seeni jafe-jafe.
Xabaar yi ñu jëlee ca ministère des Finances, sunuy source nag ñu ngi ñuy xamal ni milliard ak genn wàll bi moom daal dinay jàppandi fi mu ne nii, ba bu altine ak jàmm dinañu leen ko dugalal. 10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Diomaye Faye, njiitu réew mi, ndaje moom ubbi ji woon ci biir semaine bi ca biir Kaolack, ñu jagleeloon ko waxtaanee ndox mi, rawatina ci wàllu kaw gi ak la ciy doon seen wàll, la ñuy naane, la ñuy waggee jur geek la ñuy roosee gàncax gi. Yooyu yëpp nag waxtaan waa ngi wéy ba fi mu ne nii. Nee nañu dañoo bëgg mu doon ndox moo xam ne dana doy ba noppi mucc ayib. Dañ ciy déglu ministre bi Cheikh Tidiane Dièye ci micro Fatou Mbow.
May ci am mbégte mu yaatu ci ñi nga xam ne ñoo fi daje. Président de la République yebal ñu conseiller bi toppatoo mbiru ndox. Monsieur le Premier ministre yebal ñu itam conseiller bi toppatoo mbiru ndox. Ñu nekk ak ñun ci 3 fan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dund wàllu ndox mi ci monde rural bi, surtout usagers yi ba ci ñuy dawal forage yi. Ñëpp daje. Li tukkee ci liggéey bi daf ñuy permettre ñu defar lu ñuy wax politique de l'eau, politique sectorielle. Ñun bii politique ñuy doxal, lii tukkee fii mooy cëslaay li, mooy doon base bi. Moom la ñuy tabaxee nii ni ñu koy yore secteur bi, gouvernance bi lii lay doon. Am nañu fi ay xalaat yu rafet yu fi tukkee, wax ñu ni ci xaal yi ak yoon yi ngeen war a jaar pour def ko. Naka la ñuy def ba Sénégalais yépp jot ci ndox mu baax, ndox mu doy ak ndox moo xam ne bi njëg yi dina yomb ci dëkku kaw yi comme ci dëkku taax taax yi. Loolu itam muy équité bi ak accès ak justice. Waxtaane nañ ko fii ba nga xam ne génne nañ ci ay xalaat yu rafet yoo xam ne bu ñu Yàlla dimbalee ñu jaar ci loolu itam dinañ ci mën a dem ba lu bari ñu saafara ko. Wàllu assainissement, ñoom itam kuréel bi ñu doon waxtaanee génnee nañ ci ay xalaat ak ay xam-xam ne ñu ci wàllu assainissement ak ni ñu toppatoo ndoxu mbënd yi, ndoxu taw ak yeneen yëpp, nii lañ ko war a doxale ba loolu itam leer na. Waaye beneen bi ci topp mooy wàllu gouvernance, ni ñu ko yore lii lépp, yan institution ñoo koy yor. Président dafa ni sos nañ ko ba noppi sax, muy tudd lu ñuy wax Autorité de régulation du secteur de l'eau. Comme mu am kuréel boo xam ne dafay jokk ci président de la République, mooy toppatoo lépp lu jëm ci ndox, nuñ ko yore ci réew mi. Loolu def nañ ci ay jéego, génne nañ ci ay xalaat, dinañ dem yóbbu def ci ay décret jox ko président, comme ça bu ko signé loolu ñu jëmmal ko.
Ñu doon déglu noonu kon Cheikh Tidiane Dièye, ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi. Association plombier professionnel u Sénégal yi nag, ñoom li ñuy ñaawlu mooy li ñu tuddee concurrence déloyale ak qualité matériel bi nga xamante ne nii bëri na ci loo xam ne baaxul, moom la ñuy liggéeyee. Ñoom plombier yi nag ñu ni seen situation bi loolu nag moom moo waral kon ñaare ku ñu defaral ay branchement ba noppi nag muy wëlbatiku di senn. Ñu bëgg nag ñoom it jot ci marché public yi. Sa Mamadou Sall lañ ci déglu ci micro Aminata Ba. Kàddu gi ña ngi ko yëkkatee ca diwaanu Kër Massar.
Kër goo dugg, fuite yi de gauche à droite, te li koy waral loolu yëpp mooy matériel bu bon bi nga xam moom la ñuy jaay. Te loolu, je pense que c'est un combat boo xam ni buñ koy xeexal, ñun ñëpp la ñuy jàppale. Ñu seet aussi nos collègues plombiers aussi dañu amaat beneen problème ci matériaux yooyu, mooy da nga ciy gis ñoo xam dañuy dem ba nekk mag am problème cancer. Li koy waral mooy dañuy jaay ay colle yoo xam ne sax c'est nocif pour la santé, yoo xam solvant bi c'est trop élevé. Te ñu seetlu au Sénégal aussi, malgré que bu ñu formalisé wu def li ñu war a def yëpp, da ngay gis la plomberie léegi des étrangers ñooy ñëw jël les marchés di ñu ko sous-traité waat ñun les nationaux. On dit que ça, c'est pas normal et c'est notre combat quotidien. Léegi les jeunes yi nga xam ni dañuy épouser ce métier muy la plomberie, ñu accompagner leen sur la formation. Certes, il y a des écoles de formation, mais je pense que même ces écoles de formation dañu am un problème de vécu, parce qu'un métier comme la plomberie qui a plus de 10 000 pièces, comment ça se fait qu'un jeune formé ko en 4 mois, il sort, mu dem jël benn carte de visite, créer benn entreprise, c'est un plombier, après di def des dégâts dans le marché? Ça, c'est pas normal. Sur ce volet, ñu ngi woo les autorités, les nouvelles autorités, que ça soit le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di laaj le premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñu jàppale ñu sur ce combat. Ay jeunes la ñoo xam ne vraiment dañu jóg pour xeex pour le Sénégal, xeex pour vraiment promouvoir notre métier.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oto yi ñu taal ca université Assane Seck bu Ziguinchor di nag loo xamante ne nii du doon guleet. Étudiants yi ñaare bu ñuy grève, yenn maire yi bu ñu ci yeggee rek yàq loo xamante ne nii yàq gu bari lay doon. Loolee nag askan wi ñaawlu nañ ko bu baax a baax.
Reportage Idi Sow.
Ay violence ñu koy faral di nemmeeku ci biir université yi bu étudiants yi nekkee ci grève. Fallou Ndiaye, ay atam war a toll ci 30, ñu daal di daje ak moom ci avenue Malick Sy. Moom mi ngi naqarlu yi les violences.
D'accord ma ci moom ay taal bis moom mënoon na def leen mu des ay taal bis quoi. Waaw, non, loolu kay du ma si mës a ànd. Yàq-yàq boo yàqee def ñë sa bopp nga yàqal li, parce que ñëpp ñoo ko bokk. Loolu jarul yàq.
Lu ko sorwul dara, Younous Sall moom dafa jàpp ni étudiants yi waruñu di jëfandikoo li nga xamante ni moo di violence bu ñu def seen ay revendications.
Alerter la jeunesse, essayer di leen conscientiser, essayer de leur montrer que ce bien public là, ça appartient à tout le monde. Yow soo ci yéegul, di nga am sa benn rakk bu ci yéeg, sa rakk su ci yéegul, di nga am sa beneen mbokk bu ci yéeg. Maanaam sénégalais yi ñoo ko moom. Waaw, li sénégalais yi bokk nag, benn nit wala quelques personnes yoo xamante ne dañoo am lu leen nakari, waruñu ko manifester di ñëw di taal ay bus, di taal ay pneus. Je pense que am na beneen manière nu ñuy manifester seen mécontentement ba kilifa réew yi ñu déglu leen, après ñu mënoo def réaction par rapport ak seen doléance pour mënuñu am gain de cause.
Xale bu góor bi lee di nëbbu turam dafa jàpp ni ay jàmmarloo warul di am ci biir université yi.
Lu ñuy naqarul la à chaque fois buñ ko gisee, parce que pour man nekkul lenn lu dul loo nga xam ne day gën a empirer seen problème que lu koy régler, parce que ñoom peut-être seen philosophe genre loolu la: buñ yàqul wala buñ saccagé wul, seen information du yegg si état bi. Alors que pour man non, mun nañ ko régler neneen, grève ang fii, toog bañ a jàng wala yoon yi ñu mën a jaar pour régler ko bëri na quoi, mais pas ay taal yàq yooyu noonu.
Ginnaaw ay jàmmarloo yu métti ca université Assane Seck bu Ziguinchor, jot nañ faa taal lu toll ci ñetti ndaamar, bokk si bu recteur ba. Ay nit ñu bëri jot nañ see jëlee ay gaañu gaañu yu métti.
Jërëjëf Idi Sow. Ziguinchor googee nag yëf yi xewee fa la ñuy des, ndax xew-xew bu mag ci wàllu diine am na fa. Nga xam ne nag koo xam ni pape bi moom moo ko tànn, muy Jean Baptiste Walter Manga. Léegi nag mooy kilifa ga foofee. Xutbaam bi nga xam ne nag moom la doon amal, woote na ci jàmm, woote ci dëkkoo bu rafet. Ñu daal di koy déglu, lii pàcc la ca waxtaanam woowee ci micro Lamine Ba.
Notre terre de Casamance est rassasiée du sang de nos frères et de nos sœurs.
Casamance nag, li fi tuuru ci deret dafa bëri te si ay mbokk dong seen diggante. Ñoo ngi reen si 42eelu at bi nga xam ne dañu nemmeeku ab fitna ci bët saalum réew mi. Mooy fitna bi gën a gudd, waaye bi gën a jur loraange tamit ci askan wi. Ba tax na loolu am na njeexital loolu fii ci bët saalum réew mi, ndaxte ay njaboot yu bëri tas nañ ci. Ñenn ñi tey amuñ fi ñu dem, ba tax na ñoo ngi wër ci biir dëkk dëkkaan yi ngir am fu ñu dëkk. Ñeneen ñi amoon ay alal te ñu ñàkk ko. Am ñoo xam ne nag seen bakkan rot na ci, amuñu fu ñu leen di denc. Ñeneen ñi bëgg a tàmbali li nga xam ne moo di liggéey, waaye mënuñ ko def. Loolu yëpp noonu loraange bi nga xam ne suuxu batalo Joola ñoo dolleeku ci, mu doon jéyee bu doy waar bi nga xam ne yëngal na àddina bi yëpp. Waaye nag faaw ngeen fàttali ko 10 at balaa loolee di am, ki nga xam ne nag moo di Pape Jean Paul II ñëw na fii ci Casamance, jotoon na yëkkati ay kàddu ngir yeggee ko ñi nga xam ne nag ñoom ñooy woy fippu yi ak ñëpp yi nga xam ne ñu ngi yeewu fii ci Casamance. Donte sax ne comprendre na li nga xam ne moo nekkoon seeni mébét, waaye tamit dafa woote woon ngir ñu mën a respecter li nga xam nag moo di bakkanu doomu aadama. Waaye nag newoon na fa ñu xam ne jàmm mbirum Yàlla la, moo koy sédd ki ko neex. Waaye nag bu dee jàmm mbirum Yàlla la, ñi ko war a béy toppatoo ko mooy doomu aadama yi. Loolu la Pape Jean Paul II waxoon, te loolu foo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax Pape Jean Paul II yëkkati woon na ay kàddu ne lépp li nga xam ne ab mur la bi nga xam ne dafay indi haine diggante yi, nañu fexe ba daaneel ko, respecté li nga xam ne nag moo di bakkanu doomu aadama. Ñun nag ci tànk yooyu lañ bëgg a dox, ndaxte Pape Jean Paul II li mu wax ci mbir moomee, ci loolu lañ fas yéene wéyal suñu mission. May bëgg di yëkkati ay kàddu nag di wax ki nga xam ne nag moo di ministre de l'Intérieur te nga nekkal fi gouvernement bi, na nga yégal ki nga xam ne moo di président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko ne église bi dogu na, ñun ñëpp fas nañu ñu taxaw temm ci li nga xam ne dénk nañ ko tey mission, fexe ba liggéey Sénégal doon ab réew jàmm bi nga xam ne jàmm dong lañ fi nemmeeku.
Et notre communion à la prière pour un Sénégal paisible et prospère.
Li ci gënoon a fes bokk na ci avocat Samuel Sarr, leeral yi mu indi nag ci digganteem ak plainte bi ko Moustapha Ndiaye, jaaykatu ceeb bi, plainte. Moo tax nag section de recherche daal di koy kar ca aéroport yóbbu ko. Loolu yi nag dañu ni newoon nañ ko bu mu génn réew mi, waaye avocat bi nee na bi ñu ko koy wax fekkoon na ko mu dem ba noppi. Mu ni itam 2 milliards la, du 8 milliards yi ñuy wax. 3 hectares yoo xam ne moom dañuy xëccoo ca kunun, askan wa nag ñoo ni ñoom ñoo ko moom. Waa ASER ni ñoom lañ jiiñ ni moom moo ci bëgg a teg loxo, ba tax ñu daal di lànk. Ñii tonni mbalit mi, gouvernement bi lim leen waxoon defu ko ci lim leen waroon a jox ci seen bor bi, waaye nag moo taxoon ñoom ñu gereew. Gouvernement bi nag ci xabaari RFM yi altine fas nañoo yéene kon yóbbu leen xaalis boobu, versé leen ko, muy milliard ak genn wàll.
Basket fële ca Dakar Arena, nga xam ne ñu ngi fay woyal kon qualification Afro Basket 2025. Sénégal ci ñaareelu génnam ni ki tey daal di am ndam bi la yoon ci kaw Gabon, 101-58 moom la koy daal di daan. Sora Thiam teewe woon na lu ni mel.
Sénégal moo di équipe bi njëkk a àgg ci 100 points ci fenêtre Dakar bile. Loolee nag la ko waral bokk na ci gaynde yi nañu booloo jouer en collectif, bu ñu sukkandikoo ci Bamba Diallo.
Collectif bi mooy fi bu baax baax, parce que boo xoolee nombre d'assists yi tey, romb na li ñu daan am, romb na li ñu daan am. So ñu ngi partagé bal bi, ku nekk mu ngi jéem a xool sa morom pour passe ko pour jouer. Donc collectif bi mu ngi fi. Suñuy meeting bu ñuy seetaan film, chaque jour loolu la ñuy wax: objectif bi mooy ñu gagné trois matchs yi. Donc chaque jour noonu la ñuy demee et gëm nañ ne suba tam dañuy ñëw def lu ñu war a def pour gagner match suba bi, comme ça li ñu doon ut ñu am.
Kay tàggat gaynde yi nag rafetlu na bu baax ni nga xamante ni moom la ndawam mi taxawee, Ngagne Desagana Diop.
Gabon, xam nga match bi, on peut dire que xawoon na yomb tuuti, te da ngay gis ne joueurs yi dañuy ay nit lañ tamit quoi, dañoo xawoon bàyyi ko benn instant fin deuxième quart-temps, moo tax ñëwaat ba 17 points. Mais ba ma waxee ñoom mi-temps bi, gis naa di nga différence bi. Troisième quart-temps bi ñëw nañ def carton plein troisième quart-temps bi, pour nga xam ne am na cinq départs yu bëri. Après mun na mu jëm mun nañ noppaliku si quatrième quart-temps bi. Ñun moom suñu attaque moom loolu dañuy sànni lu bëri, dañuy dem si offensive rebound bi, dañuy passe de balle bi, loolu la ñuy liggéey chaque jour. Te xam nga réussite parfois tamit équipe bi ngay jouer peut-être amuñu benn niveau bu ñu am, loolu yëpp joué na ci tey pour ñu yegg si 100 points.
Naataangoom bu Gabon moom mi nga xamante ni nag dafa am ñaareelu defetam, bëgg na def kéem kattanam ba ñibbi lu mu bon bon ak benn ndam. Sénégal nag moom ñetteelu jonganteem niki dimanche gi la koy amal bu 18h jotee, mu war a dox digganteem ak Cameroun, di ab équipe boo xamante ni moo ko éliminé woon ci final tournoi qualification olympique.
Soda Thiam. Kon ci ñaareelu jogante googu Sénégal Gabon ni ki dimanche gi, kon ñu nar a wëyal seen diggante ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Cameroun. Ni ki dimanche gi itam beneen final dina am, loolu yi ci groupe A bi lay daal di doon, muy ñaari équipe yoo xam ne seen ñaari bëccëg ñaari ndam lañ ca daal di am, di ki nga xam ne kon moom moo di waa RD Congo ak waa Soudan du Sud. Moonte nag entraîneur u RD Congo bi jàpp na ni match bi match bu nar a uute lay doon, waaye gëm nañu doole gi ñu àndal. Ñu teewlu ko ci micro Soda Thiam.
Notre plan de jeu sera exactement le même. C'est une équipe avec 10 joueurs.
Waaw, suñu plan de jeu du am coppite, même chose lay doon. Soudan da di équipe boo xamee ne daanaka ci match bi yëpp intensité bu jéggi dayoo moom la ñuy amal. Ñun ñaari match la ñu amal, imposer suñu adversaire intensité bu jéggi dayoo, waaye nag ci ñaareelu pàcc jongante bi daanaka sax foofii la ñuy def écart bi. Waaye nag contre Soudan moom amul xaaju mi-temps, quatre quart-temps yëpp da nga war a xarañ, ndax ñoom itamit rythme bu màgg la ñuy amal. Waaye nag groupe bi am na ay ressources, dinañu xool bu baax, faaw rek ñu xool nan lañ leen mën a waree ndomb ba match bi tourné ci suñu avantage. Heureusement am na assistant vidéo boo xam ne moom itamit mi ngi ci jàngat yi. Waaw, mun naa ne daal ñëwuñu pour jouer match, dañuy ñëw pour amal ndam, amal ñetteelu ndam ci qualification yi, waaye nag ci kanamu équipe bu màgg bi nga xam ne ni moom mooy favori. Waaye daal suñu boor am nañu ay argument.
Très bonne équipe qui est certainement favori, mais on a des arguments.
Michel Pellerin, entraîneur u RDC, ci jogante gi leen di xaar seen diggante ak Soudan du Sud ni ki dimanche gi. Ñu daal di jàll ci beneen pàcc ak handball. Ñoom ñi nga xamee ne sax équipe féminine bi ma nga woon ca Dakar Arena pour gunge Lions yi. Ñoom itam ñu ngi ci wàccaay ci li nga xamee ni moom moo di kon lii di Coupe d'Afrique des Nations ci wàllum handball ci jigéen ñi. 27 novembre lay tàmbali, daal di dakk li nga xam ne moom moo di 7 décembre fële ca Kinshasa ca RDC. Ñoom nag jot nañ li nga xam ne moom moo di drapeau national bile. Ki nga xam ne moom moo di dungu wala bokk ki nga xam ne moom moo di seen gardien de but di Mbay Soxna Sène jàpp ni amal nañu wàccaay gu mucc ayib te gëm nañ ni foofee ñu jëm ndam képp lañ fa mën a jëlee. Ñu teewlu ko ci micro Soda Thiam.
Def nañ entraînement comme ni mu waree et que ñu ngi préparé Coupe d'Afrique bi comme ni ñu ko daan préparé ak suñu yenn compétition yi, di ñaan Yàlla, Yàlla yeggalu si ak jàmm ak salaam.
Tey ji ngeen jot drapeau national, raaya réew mi, lan nga sentir yow en tant que
Waaw, comme li ma daan sentir comme toujours rek, parce que c'est pas évident que yëkkati sa drapeau dëkk daal la koy indi, loolu ñaax la et que motivation la pour ñun daal.
Tey jii ñu gis ni yéen a ngi ci benn poule boo xamante ne xaw na metti ak ay équipe yu mel ni ay Kenya, Algérie, Égypte. Naka nga gisee poule Sénégal?
Waaw, poule bi métti na, méttiwul, parce que boo xoolee ñu ne ñoom à chaque fois dañuy am ay match ñu ne ñoom et que xamante nañ suñu biir daal, xamante nañ parce que yàgg nañoo joué ak ñoom.
Tey jii lan mooy ay chance su Sénégal tey jii ci CAN bi?
Waaw, suñu chance bari na parce que nekkul première fois, nekkul deuxième fois, et que waroon nañ ko mën a gagné CAN bi passé, mais Yàlla dugalu ko woon. Mais cette fois ci gëm naa ni incha Allah rabbi li ñuy xaar Sénégalais, li ñuy xaar ci ñun nañ ko matale ci kàttanu Yàlla.
Mbaye Soxna Sène moom mi gardien de but kon ci équipe nationale Sénégal féminine bu handball boobu nga xam ni kon ñu nga jëm foofee ca RDC amal fa Coupe d'Afrique, ma nga daal di tàmbali 27 ci weeru novembre gi, daal di jeex 7 fan ci weeru décembre. Bu loolu weesoo, ñu wax ci football ak juróomeelu bëccëg bi nga xam ne ñu ngi ko doon wëyal ni ki samedi gi. Bokk na ci jogante yi US Gorée mi doon daral ca stade Diagali Bakayoko ki nga xam ne kon moom moo di Jamono Fatick, 2 bal ci dara la koy daal di daan ak Ibrahima Seck ak Ousmane Meng bi nga xam ni ñoom ñooy dooni buteuru boobu jongante. Mënees nañ ci teewlu seen entraîneur di Alamal, mi ngi woon ci micro Youssouf Bodian.
Maa ngi félicité d'abord ñaari équipe yëpp. Bien vrai que tamit ñun ñoo gagné, ñu ngi sant Yàlla, mais tamit damay encourager sama collègue, bien que c'est difficile. Donc c'est difficile, c'est très difficile pour lui parce que gagné gul cinquième journée. Donc dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko parce que dafa metti. Mais encore il faut continuer à travailler parce que rien n'est encore joué, cinquième journée, donc il faut faire des ajustements. Ku nekk chaque jour noonu la ci football, da ngay dànk, da ngay jéem a liggéey, nga xool say failles, nga jéem ko travail. Donc man je pense que c'est comme ça le football. Donc au-delà de loolu nag moom ñu ngi am satisfaction parce que dugal nañu ay but, suñu défense jëlul but. Donc dañuy sant Yàlla ci loolu, di continuer nag di gën a liggéey, di gën a liggéeyaat, di xool parce que bu ñu nekkee nii nañu gën a defaraat parce que ba léegi des na. Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, ça va, ça va. Comme li ñuy wax rek, soo gañewul ñu ne non, comme ñun li ñuy wax ñun chaque jour, comme léegi ngay dégg gars yi coach bi lii, coach bi lee. Donc ñun ay victimes lañ chaque fois parce que c'est le travail qui est très dur, te bu ñuy gagné ñu ne non, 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 leneen. Donc man j'encourage tous mes collègues te di leen souhaiter bonne chance parce que c'est très difficile le métier que nous faisons. Comme li ñuy wax ñenn dañu ne c'est un métier ingrat, mais aussi c'est un bon métier, comme on dit, c'est notre métier. Donc nañ ci sant Yàlla rek et ñu gën a am courage et j'encourage tout le monde.
Alimal ci ndam loolu US Gorée am ci kaw Jamono Fatick 2 bal ci dara. Ci boobee jamono ci stade municipal bu Mbacké, Sonacos moom moo ngi fa dalal HLM, daan ko 2 bal ci dara. Mënees nañ ci teewlu entraîneur Sonacos bile di Sassi Ndaw ci micro Idiwan.
Waaw, neex na lool, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ñeenti match lañ defoon, ñu am ñaari défaite yoo xam ne dañoo gagné fii suñu kër. Mu nekkoon lu métti, dund nañ lu métti nag, mais xale yi ay jàmbaar lañu. Métti boobu ci la ñu sukkandiku nag pour xoolaat suñu bopp, defarwaat, defaraat sappe yi, liggéeyaat liggéey bu métti. Moo tax tey lii li am. Xale yi ay jàmbaar lañ, maa ngi leen di jëlu njukkal. Administration bi gunge ñu, wóoluñu, mais tey daal wax dëgg Yàlla am mbégte rek lañ am.
Mu doonoon kon Sassi Ndaw, entraîneur Sonacos, gannaaw ndam li ñu am ci kaw HLM 2 bal ci dara. Yeneen jogante yi, ñu jàpp ne Dakar Sacré-Cœur moom dafa daal di fekki Guédiawaye ca stade Amadou Barry, daan ko 2 bal ci dara. Tembo ci diggante AJEL ak Tëngéej, ku ci nekk am benn but. Score boobu itam moo dox ci diggante Walidane ak ki nga xame ni moom moo di AS Pikine, ku ci nekk benn but la am ca stade Lat Dior bu Thiès. Ci ëllëg bi wala boog ni ki ëllëg dimanche gi daañu wëyal te tëj juróomeeli bëccëg boobu ci wàllum Ligue 1. US Ouakam dana dalal jamono Génération Foot. Ca boobee jamono kii di Linguère bu Saint-Louis fekki Casa Sport bu 16h30 jotee. Waaye jamono ji ñuy wax ak yéen ci wàllum classement bi, ñu jàpp ne kon Jaraaf moom moo nekk ci boppu ble, am 11 poñ, tolloo ko ak Tëngéej nekk ci ñaareelu place bi. US Gorée moom jamono ji di surprise u saison bi, moom moo nekk ci ñetteelu place bi, am 10 poñ. Génération Foot, Sonacos, Guédiawaye ba ca US Ouakam ñu nga ca digg tableau bi. Waaye jamono ji ca zone rouge ba, Linguère ak Jamono Fatick ñoom ñoo fay daal di féete. Ci Ligue 2 itam ñu ngi doon woyal lu ni mel di cinquième journée bi ca stade Alassane Djigo. Étoile Lusitana dafa daal di témbo ak ki nga xam ne moom di AS Douanes, ku ci nekk am benn but. Moom Elimane Meng di entraîneur u Lusitana, Étoile Lusitana, jot na yëkkati ay kaddu ci micro Moustapha Fall.
Match bu metti la woon, mais liñ si ma jàngat mooy toujours suñu xale yi ñu ngi def yëfi xale toujours, parce que boo xoolee première période bi maye nañ fi ñetti bal yoo xam ne ñun ñoo ko joxe, am mënoon na nekk ay but. Mais après deuxième mi-temps bi ñu xalaatee, waxtaanaat, ñu gën a defaru. Malheureusement ça n'a pas tellement marché parce que dañ am carton rouge. Carton rouge boobu nag nous a porté vraiment préjudice et à partir de ce moment où ça arrivé, après ñu am ay difficultés. Donc dans équipe bu pel ni Douane nga nekk manqué kenn day toujours met, mais quand même ak organisation bi ñu def, réorganiser deux lignes, defaru pour jouer ay coups, on a su marqué benn but. Malheureusement si minute boobu ñu jël but boo xam ne góol bi moo def erreur, ça arrive, mais on pouvait tam tey def benn hold up quand même, même en infériorité numérique mënoon nañu gagner tam.
Ci booru AS Douane, seen entraîneur itamit moom mi nga xam ne kon ak voyage bi lee daal dinay amal benn poñ di Ibou Diouf, jot na yëkkati kàddu itam ci micro Moustapha Fall.
Métit bu rëy am naa métit certes, parce que wax dëgg Yàlla, match boo war a gagné, boo ko gañewul, voilà, da ngay am lu la métti, parce que match bi bu ñu génnee première période bi ñu mi-temps bu AS Douane mënee 3-0, kenn du wax dara, kenn du wax dara. Waaye tey dama gis ci xale yi loo xam ne wax dëgg Yàlla loolu daan ma ko woon gis, mooy ku ci nekk dafa bëggoon dugal, te loolu du woon suñu force. Suñu woon philosophie mooy que équipe bi am 3 points. Voilà, donc amoon nañ ay occasion yu bari, dugaluñu ko. Léegi nag match aussi boo waree dugal ay but, dugaloo ko, match bi di gën a dem, adversaire bi tamit dafa naan lii mën naa ne sëgëm ñun deewuñ bañ waree dee. Donc li ci des nañu ñafe, te loolu lañ gis aussi ci équipe bu Lusitana bi, ñafe nañu, ñun aussi pousse nañu, pousse nañu ba temps bi jeex. Je pense que mérité woon nañu gagné, waaye bon, ci semaine bi yëpp man dama leen waxoon il faut que ñu am constance bu ñu bëggee yegg fenn fi, mooy boo gagné, gagné waat, gagné waat, mais gagné taxaw match nul encore, te adversaire bi wax dëgg Yàlla adversaire bu ñu mënoon gagné la, bu ñu mënoon gagné largement la, defuñu ko. Mais nag damay wax ne ni ñu continuer liggéey, parce que liggéey mooy tax beneen yoon aussi lii ñuy manqué nii ñu bañ koo manqué.
Ci yeneen résultats yi, ñu jàpp ni ca stade municipal bu HLM, Duc ak AS Cambérène dañu daal di tembo 0-0. Kii di CNEPS moom dafa dalal RS Yoff ca stade Maniang Soumaré, daal di koy daan 1 bal ci dara. Niki dimanche gi daañu wëyal ci wàllum Ligue 2 bi ak daanaka juróomi jongante. Ñambour dana dalal Jàmbaar ca stade Alboury Ndiaye. Ca stade Massène Sène, ASC Saloum di fa dalal ki nga xam ne moom di AS Bambey. Thiès FC di fekki ca stade Caroline Faye kii nga xam ne moom moo di Stade de Mbour. Amitié FC moom ca stade Maniang Soumaré lay daal di dalal kii di SMI FC ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa NGB, ñoom kon di fekki AS Kaffrine ca stade Babacar Gueye. Yooyu jongante 16h30 lay daal di tàmbali. Mënees nañu jeexal xibaaru tàggat yaram ca bitim réew, nga xam ni kon ca France la ñu koy daal di tàmbale. Ñoom ñi nga xam ni ñu ngi doon woyal kon li nga xam ni moom moo di seenuk 12e journée. Mënees nañ ci jàpp Marseille mi fekki Lens daan ko 3 bal ci 1. Saint-Étienne daan Montpellier 1 bal ci dara. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Reims ak Lyon ñu ngay doxalagum, 20 simili moo ci des, 1-1 la ñu defagum. Ca Angleterre itam, 12e journée la ñu doon doxal. Sénégalais yi nag fës fës fa loolu bokk na ci Manchester City bi nga xam ne moom Tottenham la doon dalal. Pape Matar Sarr doonoon titulaire ci Spurs yi, dañuy daal di daan nag Citizens yi 4 bal ci dara. Ci boobee jamono, Chelsea itam bu Nicolas Jackson daal di fekki Leicester daan ko 2 bal ci 1. Moom Nicolas Jackson daanaka ba ñu doxee 4 simili ci lay daal di dugal biu Chelsea. Ci noonu ñu doxal ba mujj ko daan 2 bal ci 1. Ci yeneen résultat yi, ñu jàpp Arsenal itam mi duma Nottingham Forest 3 bal ci dara, wala Aston Villa mi témbo Crystal Palace, ku ci nekk am ñaari but. Ca Espagne, ñoom ñu ngi doxal li nga xam ne moom moo di seen 14e journée. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Barcelone ma nga jiital Celta Vigo ca dëkkam 2 bal ci dara. Ci ngoon si, Valence daan na Betis 4 bal ci 2. Atlético Madrid daan Alavés 2 bal ci 1. Ca Allemagne itam mënees nañu faa taxaw ci 11eelu bëccëg bile. Dortmund duma Fribourg 4 bal ci dara. Hoffenheim itam ci match bu serré mujj daan Leipzig 4 bal ci 3, wala Leverkusen mi daan Heidenheim 5 bal ci 2. Jeexal ko ca Italie, foofee nga xam ne kon ñu ngi fa doon doxal 13eelu bëccëg bi. Match ba fa gënoon fës nag dafa daal di mujj jeex ci 0-0 ci diggante Milan AC ak Juventus. Mi Inter Milan moom fekki Hellas Verona daan ko 5 bal ci dara. Ñu ngi ci temps additionnel ci diggante Parme ak Atalanta Bergame. Atalanta moo jiital 3 bal ci 1. Kon mbokk yi, fi lañ yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram, rawatina ci sport weekend. Jaajëfal leen ci ànd bi. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon, Matar Samb mu féete.